Man nag mu ne mu ngi den rek ay cuujam, ay doomam, ñaari dagg te xolam de soppe yu gën a jege. Man nag sama diggante ak samay doom ay xàll yu xàpp wut ñoo fi jaar. Xam nga bokkuñ. Lii la Abdullah ibnu Tahirin bëggoon. Xaw fu defal na ko ko. Moom it nag dana ko sas. Ne asa joodu Abdillahi. Ay yakisan nawa. Fa tulqa hasa tasyaari wa hiya tariixu. Mooy dox bi yëpp nag. Ñàkk loo toogee rek la, waaye ku am loo jàpp toog. Yaakaar naa Abdullah ibnu Tahir mu baax mii dana sàkk ci man pexe ba ma toog. Fa inna al-xinaa yudni al-fata min sadiqihi wa admul fata bil muntadina nasuhu. Mooy li ma wax, wax naa maanaam yi bokkul ci téere bi, xissa la rek. Abdullah ibnu Tahirin yaramam daw, mu ne ko waa demal toog, yow dootoo dem xare xat bu jot rek daa la jox dund ren ba déwén, dootoo dem fan. Mu ne xaw ko nag jooyam jooyoon. Abdullah ibnu Tahirin dégg ko, ne ko warlu naa la xat mu jotati dund ren ba déwén, fekk ñu ngi bokk di dund, dootoo dem ci xare. Man jooy naa jooy yu ko tollu, yaakaar naa suma Abdullah ibnu Tahirin déggoon daal, may dana taxaw ci man, duma tumaranke. Waaw, law kaana bu nekkoon Abdullahi Abdullah ibnu Tahirin yasma oo di dégg naw xati sama déjjantu, alqat kon sànni asaha hetam, rexlati sama laxas, wa tasawudi ak sama yóbbulu. Mel ne dégg ne kon aw boole ëpp sens. Mu ne déedéet de, loolu fu ma ko waxee woon la koy jëlee. Dana xillan. Xewekul ci li nga doon wax, li nga doon géej Abdullah ibnu Tahirin dégg la. Nga de ñee xaw fu. Kooku delloo ji ko fu mu ko jëlee woon. Laqad asmaata wallahi déggal nga. Haa sa déjantu. Anta ku gën a tab yadan ci loxo. Menu ci Abdullah ibnu Tahir. Ki la dégg te mooy Sayyid ibnu Nasirin de sëriñ bi ngay tagg. Moo gën a tabe Abdullah ibnu Tahirin. Tam moo ko dàqa jëriñ. Waaj wada te gën a tabe. Bil na fii si ci aji toor. Al mut la di la de luñ fekk baax. Te itam moo ko gën lu ñuy joxe. Laqad asmata wallahi déggal nga sa déjantu. Anta ku gën a tab yadan ci loxo minu ci Abdullah ibnu Tahirin. Waaj wada te gën koo tabe bin na fii si ci aji lure. Al mut la di luñ fekk baax lu ci tegu. Dafa gàtt, continuer, dama gisul. Wa jamma afdalan wa afsaha janiban minhu wa akfa lil awisil amradi naat lool. Wa jamma te gën koy bërile afdalan ci may. Ki la dégg moo gën a yaatu Abdullah ibnu Tahir ay xanam yu moo jëriñee nit. Abdullah ibnu Tahir lum lay jox tuuti yére, tuuti xaalis, tuuti lekk. Kii nag moom da lay jox xam-xam. Seetlu nga, seetlu ko baax a baax a baax. Da lay jox njub. Gis ko baax a baax. Te bu dee nga barkee ci xam-xam ak njub boobu, mu lay jëriñ ci yitteem, te la jëriñ ci ñaanam, comme ni mu lay jëriñee ci amam. Waa saa te gën a yaatu. Jaaniban caaji wàll ci wàll min wu ci moom. Ki la dégg moo gën a yaatu wet Abdullah ibnu Tahir mooy moo ko dàqa boot. Waaw, lim xattan Abdullah ibnu Tahir xattanu ko. Ndax ko xam ne sama borom moo ko tànn. Mu amee kattan ci ndimbalal Yàlla. Ku dama ko xam ne àddina lañ ko jox rek. Waa kafaati dàqa fekk. Leen awi si ci jafeñ jafeñ. Al amra di lu daaji tat. Ki la dégg moo dàqa fekk Abdullah ibnu Tahirin. Lu jafe xam nga dàqa fegal nit la ko tax. Waaw, lu ci tegu. Wa ala himmatan minhu wa arafa bil gharibil almadi. Waa jalla te gën koy màgg. Miqdaran ci daraja. Ki la dégg moo gën a màgg Abdullah ibnu Tahirin daraja. Daraja balaa ko nit ay am. Sa borom moo koy tànn jëkk. Waaye Yàlla kum tànnut, bu la coow toppee doo dara. Bu la coow toppee doo dara. Waaw, seen waaw, waaw. Waaw, kum tànnut. Waaw, bu la coow toppee doo dara. Waaw, doo dara. Waaw. Xam nga ni ma la ko waxee de. Waaw, kum tànnut. Waaw, bu la coow toppee doo dara. Waaw.
Daraja kenn mënu ko amee ci lu dul sama borom moo koy tànn. Jël mat ak boppam gi defaral defar jàmm bi. Jël mat ak boppam gi suturale ci manki jàmm bi. Ndax moom rek mooy ci am daraja. Comme ko seddu doo ko am rafiu darajaati dul arsi. Dina ko baax a baax. Ndax itam nag toog benn bis kalaatuñ dara. Lu may gas pax ba mu xóot, ñu dugal ko suul ko te duñ ko bëggatee gis ba faw. Loolu bu àndut ak leneen def na ko. Loolu kese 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 ko xam ne loolu rek nga yor, loolu rek la. Bu ci leneen raxul rek dara nekku fa. Waaw. Te loolu parce que loolu rek la. Loolu ko baax a baax a baax. Waaw. Gis nga ko bu baax a baax. Lee la demee, lee la demee, lee la demee. Mu nekk Yàlla ko tànn nag. Ah, boole ko ci ñu yërëmee bindee fi. Feeñale ci moom mbaaxam gi. Loolu moo ci gañe Abdullah ibnu Tayirin. Waa jalla te gën a kowe. Miqdaaran ci daraja. Wa ala te gën a kowe. Jël te gën a màgg, wa ala te gën a kowe. Himmatan ci hitte minu ci moom. Ci la dégg moo gën kowe Abdullah ibnu Tayirin hitte. Abdullah ibnu Tayirin buy xaraji lum bëgg ay xalal jum dajale. Buy xaraji lum bëgg ay jaam yum jàpp. Buy xaraji lum bëgg suuf yum xeli. Dina xalal jaam suuf lenn ci dul Yàlla. Kii naan day liggéey lillahi. Yàlla rek mooy bëgg-bëggam. Dina ko baax a baax. Ah, itteem foofu la. Wa kullu ma qad xalaqal lahu wa ma lam yaxluqi muxtaqarun fi himmati ka saxratin fi mafriqi. Fa soo ko gisee daal ci yëngatum, loolu rek la lay jox. Wala te gën a koy himmatan ci itte minu ci moom. Su ko defee nag man damay jàngale, di leeral li téere bi wax. Waaye Ibn Nasir mi muy tagg, lum ci xam su boo mu jël, man duma nasir yu tey, duma ko ëllëg. Nga xam ko baax, damay jàngale rek. Waaw, waaye duma nasir yu tey, ah, duma nasir yu ëllëg, dégg nga? Waaw. Gis nga ko baax a baax a baax. Waaw, man duma nasir yu tey, ah, duma ko ëllëg. Waaw. Gis nga ko baax a baax. Waaw. Nga xamee ko noonu, maa liya fil kawni siwa rahmani wal Mustafa wa Ahmad Tijani. Xam loolu baax a baax. Waaw. Gis nga ko baax a baax. Waar afa te gën a yërëm bil xaribi ci aji tumaranke. Al madi ku daa ji torox. Te itam ki la dégg moo ëpp yërmande ci ku haaju dimbale. Yàlla ko baax a baax a baax. Ndax liy xàq Yàlla ci mbindeefam yi moo ko gën a xam. Ah. Subaana taxawaay ba mu cay xam du ñu doog taxawaay beneen. Kon waara fa te gën a yërëm bil xaribi ci aji tumaranke al madi ku daa ji torox. Lu ci tegu? Waa, ah? Waaw, saka nusratan lifatan bi aydi laadisati mulahadi, loolu doy na waay. Waa sa te gën a tedd. Men wu ci moom daran ci hëtt dingire. Ki la dégg moo ëpp kaadaange Ibnu Nasirin. Nga ne waaw saka te gën a jegeñ. Nusratan ci ndimbal. Lifatan ñaal waaye mulahadin kade kuñ jañ kade kuñ pamaxee. Bi aydil hadisati ci loxoy xew-xew yi. Ki la dégg moo gën a gaawee xettali ko loru. Waaw, loolu doy na. Waaw saka te gën a jegeñ nusratan ci ndimbal. Lifatan ñaal waaye mulahadin kade kuñ jañ kade kuñ pamaxee. Bi aydil hadisati ci loxoy xew-xew yi. Waaw. Wa athara sahatan wa ahaffa an jaafin lahu wa munaddidi. Ki dégg Ibnu Nasirin ni mu gañee Abdullah ibnu Tahirin, ki dégg Awfu ci la doon wax ci lay wéy. Wa hamma te gën koo matale harifatan ci njekk. Ki la dégg moom la njëriñam gën a daj. Moom la teraangam gën a daj.
Ndax Abdullah ibnu Tahirin ñi mu àndat ñoo jëriñu ci moom. Kii ñun jamono anteen ñëpp jëriñu nañ ci moom. Dafa yàlla danay doon ko xam ne ñim jamono anteen ñëpp dañoo jëriñu ci moom. Waaw, donte mucc. Waaw, donte sama borom tabaraka wa taala yërëmee ko ñam ànd ñam jamono anteel mbir mu bëggoon a dikk te lu diis ñu fanqee ko ci ñaanam, yooyu yëpp mën naa am. Ida nasala al balaa'u bi ardi qawmin wa kana salihuna bihi talasa, donte noonu la. Waatara te gën koy laab saatan ci dingire. Ki la dégg moo gën a laab Abdullah ibnu Tahirin, moo gën a laab ëtt. Waaw, kii lu mu am xët guñ bale ba mu set, peinture ko ba mu rafet. Kii lu mu am mooy xol bu xam ne yàlla rek ci nekk. Waaw, xam nga bokkut bokkut bokkut. Seen bu baax a baax. Ah, laab ñett la: attooru satrul imaani. Yaakaar naa di gën a jaadin wàllu attooru wala attooru, xam nu mu ko waxee, satrul imaani. Mu ne laab mooy genn wàllu diine, genn wàllu liimaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn melut ni moom. Waxam it xamut ak benn wax. Gis nga hadiis bi boo ko toppee, loo dem ci diina rek da nga gis ne noonu la tuddee. Ah, yonent bi kenn melut ni moom. Moo tax waxi kenn melut ni waxam. Xam nga laab ñetti mbir la ba ci ñeent. Laabal jëmm ji ci tilimi saahir yi le mooy bi ci gën a suufee. Laabal jëmm ji ci tilimi bàkkaat dina bu baax a baax, mooy ba ko tiim. Laabal jëmm ji, laabal xol bi fii barabu xool ci sama borom ci jikko yoo bon, xooy kibro xoj boog yi ko demee. Dina bu baax a baax. Laabal xol bi su dee ci def lu ma yàlla. Ñeent yooyu mooy xeeti laab yi. Yow mënoo toppatoo sahiru sariyaat te duñ ne danga laab laab ak sahir. Seetloo la ko. Kon gannaaw na nga def li rafet ci adabu sariyaati boor la, te laab ak sahir ci la mën a xamee. Kon kay laab mooy benn boor bi la la de benn boor bi. Seetloo la ko. Ah, gannaaw na nga toppatoo adabu sariyaati ci sahir boor la, te loolu ci laab ak sahir gi la mën a xamee. Laab it de boor la la de boor. Gisuloo at-tuhuuru satrul imaani ni mu feeñee, gis la ni mu feeñee. Gis nga bu baax a baax. Buñ lay wax jëmm ji laabal ko ci bàkkaar, li soxla mooy nga doon ku sell, nga doon ku sell. Lu ku sell mooy li ñuy wut ci laabal jëmm ji la mën a amee ci bàkkaar. Sell wane laabal mooy départ, mais sell mooy xaaya. Gisaan nga at-tuhuuru satrul imaani comme ni mu dikkee ci hadis bi. Buñ lay wax ne la yow sa jikko, sa xol laabal ko ci jikko yoo xam ne jikko yu ŋàññi la, dañoo bëgg sa xol bi jikko yu xelloo ak tànn ak yàlla nekk. Loolu nag pour mu am nag faaw nag ñi laabal ko ci jikko yu xelloo bu dëgg loolu subaa laabal gi boor la dale boor la. Gis nga ko baax a baax. Buñ lay wax ne sa xol bi na nga ko laabal ba ca def lu dul yàlla, dañoo bëgg mu dund ci leeri xam yàlla. Te loolu ko baax a baax. Waaw, loolu nag pour mu am fokk rek nga génn ci lu dul yàlla nag. Waaw, saawar amul sori. Gis nga kaas boo ko duyee ba ne gar ba mu fees, ba mu fees dell dell, nga ne ko ngee sotti ndox. Boo jëlee xollekaay boo sottee, bu ndox duggee benegar xapp, wala bu benegar xappuwul rek ndox du dugg. Lu dugg ci ndox mi rek lu ko toll mooy xapp ci benegar bi. Moom bu ndox mi feesee kaas bi rek benegar bi jeex ci kaas bi. Xam nga loolu waaw. Ah, kaas boo ko duyoon benegar ba mu fees, gannaaw bu mu feesee nga ne fa nga cee def ndox. Boo tiimee kaas bi defukaay ndox bi, boo xellee ndox lu dugg ci ndox rek ci kaas bi lu ko toll ci benegar bi dana xapp. Lu Lu dugg rek lu ko tollu xap. Bu kaas bi feesee ak ndox rek da nga gis beneen kaas bi jeex ci kaas. Xol bu ci lu dul yàlla nekkee, suñ bëggee yàlla ne ca, kem loo bëgg xam ci yàlla rek da nga ko génne ci lu dul yàlla ci la xel. Waaw, ba day dem ba bu ci yàlla kese nee rek da nga fekk lu dul yàlla jeex ci. Seetlu ko baax a baax, xam nga loolu bu baax a baax. Waaw, xam nga ko baax a baax. Waaw, xam nga ko bu baax a baax. Waaw, gis nga ko bu baax, xam nga ko bu baax a baax. Waaw, xam nga ko bu baax a baax. Lu am solo la, dégg nga. Waaw, ci téere yi laa ko gisee rek, yow leen wax ci téere yi laa ko gisee rek, ci téere yi la nekk rek. Waaw, dañuy dir dew gis rek. Waaw, xel ko dañuy dir dew gis rek. Waaw, gis nga ko bu baax a baax. Waaw, sëñ bi daan nañu mu ne góor gi, sëñ mu ne góor gi bu waxaan lu tumaranke lool. Nga ne ko sëñ bi loolu, mu ne nga ne ko sëñ bi loolu mu ngi ci téere yi. Mooy ne yaa ko yëgul waaye baxuñ dara. Waaw, sëñ bi daan nañu mu ne góor gi bu waxaan lu tumaranke lool ndax xam-xam bi daf bëri woon ba saa fa tabaarakallaahu. Waaw, te daan ko joxe lool. Ba tax léeg-léeg mu wax lu tumaranke tumaranke. Waaw, bu ko waxee boo ne ah sëñ bi loolu àgg na ci, loolu téere yàgg nañ ci. Mooy ne yaa ko yëgut waaye baxuñ dara. Waaw, walla mu ne yaa ko yëgut waaye baxuñ dara. Waaw, loolu daw nga mooy dafa ànd ak dara, ànd ak dara, foo gis rek, foo gis ñu ko bind rek. Waaw, nii de la demee. Atooro satrul imaani daal mu ngi nii, li ñu soxla mooy xol bi na dund ci leer ak yàlla boor la. Mu ngi xamee ci ñi génne ci lu dul yàlla, loolu de boor. Li ñu soxla mooy nit ki na jikko jikko yu déggu xadratullah. Ni muy xamee mooy mu laabal ko, mu laabal ji xolam jikko yu ŋàññi. Li ñu soxla mooy saayiru nit ki na sellee ci leeru topp yàlla. Su boobaa na mooy dañee mooy na ko laabal ci tilimi bàkkaar. Li ñu soxla mooy na nga topp na saayiru sariya ci say jëf, il faut nga soxla laabal jëf. Gis nga bu baax a baax. Ah, noonu ne lay demee. Bu ko defee bi mooy fondement bi, mooy cosaan bi di cosaan. Yow mënoo doon ku yëwee mukk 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 te li ñu santaane doo ko def. Kon pour yow nga dund ci leeri topp yàlla, mucc ci lënt mi bàkkaar, fokk si nga topp doo laab gi, fokk si nga topp doo loolu. Mënoo doon ku takkaayoo ay jikko yu baax mukk te dund yéen nag da ngaa bàyyi jikko yu bon. Mënoo doon mukk kuy dund ci xam yàlla te adabi ak xadratullah nekku ci yow. Moo tax ñoo ànd foo dem tuuru ba moo ànd, mu ne ki ànd yow nag moo gën a laab. Waaw, moo gën a laab. Ku gën a laab nag yaay gën a def la ñu def. Atooro satrul imaan yi. Waaw, wax bu riis a riis la, yonent bi xamut ak kenn. Moo tax waxam xamut ak jenn wax. Waaw, lañ ca mën a dégg nga cay dégg rek, waaye kenn riise wut ni moom wax. Waaw, ren waataara te gën a laab saaxatan ci dingire. Ay jàng xilaas sa rajo Malik sa ta'dimuhu waltisaasun xiina taskuruhu, yaakaar naa xam na ta'dimuhu waltisaasun xiina taskuruhu, buy jàng ne alaamatuhu bin nabi sallallahu alayhi wa sallam, fonk ko di ko màggal ak boo koy tudd de kontaan. Dañ ko jàng ustaas mu ne boo fi des fi ne, waaw, moom mooy njël ma yaa leen gën ji rek moo ci des. Waaw, waaye ku góorgóorlu ba romb loolu mu baax de, ku góorgóorlu bañ cee yem foofu mu baax de, loolu de baax na, waaye ku góorgóorlu bañ cee yem mu baax de. Waaw, mu gën a baax de. Waaw, waa fa te gën a fegu an jaafin ci aji beccingal la ko ñaal ko, wa munaddidin ak aji feeñal ayib. Ki la dégg moo gën a xam nu rafet nu ñuy àndeeg nit, kon moo gën a man roy teef ci ko xam ne lu baax rek nga bëgg di roy. Waa barra afaalan wa aska simatan wa ahaqqa bil majdi rafi al abjadi. Waa barra te gën koy baax afaalan ci jëf, ki la dégg moo gën a jëf Abdullah ibn Tahir. Waaw, loolu la ko gëne, ki la gën li ñuy def ko moo la gën. Waa aska te gën ko sell simatan ci jikko, ki la dégg itam moo ko gën sell jikko. Waa xaqa te gën ko xeeyoo bil majdi ci tedd nga, arrafin gudaa ji yëkkate ku daraja, alal jëdi gudaa ji sax. Lépp lu ñuy nawee nit rek, ki la dégg mooy ci gañ Abdullah ibn Tahir. Xaysal wara ki mel ni taw ci bindee bi, mën naa mel ni taw ci ni njëriñam dajee la. Lu ci jublu kal xaysi in jitahu wa faka rayyaquhu wa in taraxalta anhu lajja fi talabi. Mën naa am loolu rek moo ko tax di wax. Mën naa am xaysal wara ci wàllu xam-xamam la ci jublu. Gis nga waxu xam-xam buñ koy wax, Dafay mel ni taw buy wàcc. Su ko defee ñi koy déglu, xol yi koy déglu, mel ni suuf nga xam ne ca la ndox may bal. Suuf si ñetti xaaj la, xol yi ñetti xaaj lañ. Dafay am suuf soo xam ne moom nangu na gàncax, ndox dana ko dee dugg. Bu tawee mu màndi lool, nga gisee mu sax, nga bay mu baax. Am na suuf soo xam ne noonu la mel. Mu am suuf soo xam ne duut fuy màndi ndox nii, ndox di ko dugg nga de ca bay, waaye deg na, mën na ca téye lu bari. Bu tawee nga fekk mu fees dell, nga mën cee root, mën cee fóot, ba dir ba ca ndox may nekk. Mooy barabi léegi wala mooy barabi jàkk yi. Mu am foo xam ne dafa dër, ndox du ko dugg ba nit man faa bay, te dut fuy téye ndox ba bu tawee nga mën faa fekk ndox mi. Mooy janji ndeteer yi, mooy janji yi. Xam nga suuf si ñetti xaaj yooyu la. Dafay am koo xam ne buñ ko joxee waxam xam-xam, dana koy xam bu baax a baax, te itam dana ko téye ba jëriñu ca, jëriñu ca. Mooy jàtt bi nga xam ne bu ci taw wàccee dana mandi bu baax, te mandi googu dana dem a dem ba gàncax man caa ñoree, njëriñ la yaatu. Seetlu ko bu baax a baax a baax. Dana am koo xam ne buñ ko joxee waxam xam-xam, mën na koy mokkal ni ab kaset, waaye nag ñor ak nag ngëb ko ba jëriñu ci moo dul ne ci moom. Xam na nag kum ko nettalil moom mën na caa jëriñu moom. Seetlu ko baax a baax, gis nga ko baax a baax. Waaw, mooy mooy dégg bi mooy day di ndox fees rek. Waaw, waaye nag moom du jëlee benn naataango ci nawet bi, li ñee koy root rek. Bu noor jotee rek mu dellu ca kees gam doon. Xam na léegi li ñee koy root rek, bu noor jotee mu dellu ca kees gam doon. Waaye moom it na fekkee dafa xam lu baax, ah, de ko wax, waaye du koy jëfee. Nit ñi mën nañoo dégg wax ji. Am na ñoo xam ne sama borom dana leen ci defal njëriñ ba njëriñu ca. Waaye moom bu keroogee it ku ne wutoon ci dara rek lay doon. Gis nga ko bu baax a baax. Mel ni sondeel bi rek. Xam nga moom yor leer, waaye leer gi moom du ci de gisee. Waaw, buñ taalee, ah, ñëpp de leer, moom mu faree lakk gi rek. Seddoo la. Waaw, buñ taalee, ah, nit ñi de gis, moom mu faree lakk gi rek. Waaw, mooy dem ba jeex rek. Waaw, xam na koo xam ne noonu lay tàccee wax ak xam-xam. Mu de koo xam ne xamul dégg ba gudde ca topp, mooy janji ndenteer, janji ndenteer bi. Mooy Sayyid Ibnu Nasirin nag waxam comme taw bi wàcc na. Waaw, heure bu ne rek kuy gindi la, heure bu ne kuy defar la. A seexa sëriñ ba Ibnu Nasirin alladi mooy ki nga xam ne nasara dimbalee na allahu yàlla bi ci moom shariata ahmadin, shariat ahmad sallallahu alayhi wa sallam. Mooy ki nga xam ne ci moom la yàlla dimbalee shariatul muhammadiya bi. Jullit ñi ku leen di wan yoon, da leen di jàngal sariya. Waaye jullit ñi ku leen di xebloo sariya, dugaloo leen ci seen jàmm. Déedéet. Te lu baax a baax. Waaw, jullit ñi ku leen di xebloo sariya, waaw, dugaloo leen ci seen jàmm. Waaw, ku leen di wan yoon, da leen di wan sariya, toppaloo leen ko. Waaye ku leen koy xebloo, dugaloo leen ci seen jàmm. Waaw, nit ak lu mu mën a ngëp ba topp sariya, sooy ba nga bàyyee ko ñàkk a topp sariya am nga. Waaw, c'est bu baax a baax a baax. Waaw, sooy ba nga bàyyee ko ñàkk a topp sariya am nga. Waaw, waaye ñàkk a topp sariya duñ ci topp kenn. Waaw, la taxtarir billadi salat sariatuhu anhu walaw jaa bil ambahanillahi. Sooy ba naan la yàlla ma ne, waaye gannaaw di topp sariya, yow sariya lañ la toppaloo. Xam nga sariya mooy xaqul ubudiyya, mooy li ak njaam laaj. Ndax njaam dafa laaj jaamu, te sariya la ñoo jaamu. Moo tax sariya mooy xaqul ubudiyya, mooy li njaam laaj. Xam nga li ma baax a baax. Xaqiqa mooy xaqiqatul ubudiyya, mooy li njaam dox. Te mooy bàyyi lépp nag. Xel bu baax a baax a baax. Mënoo do jaam dëgg nag te dul ne fa nga taxaw ci li njaam laaj. Waaw, fa man tahaqqaqa bil ubudiyya qaama bi haqqil ubudiyya. Waaw, ata mu ñu xajo, mu ñu xajo, mu ñu xajo. Danu bàyyi xel nag. Bu ñu nax waay, bu ñu nax, waaw, bu ñu nax, dégg nga, bu ñu nax. Waaw. Xaysal wara asayxa inna nasirin Alladi mooy ki nga xam ne nasara dimbalee na al ilahu borom bi bihi ci moom. Shariata ahmadin, shariata ahmad sallallahu alayhi wa sallam. Wa aada wajha diini abyada musfiran bahijan muqirran ayna kulli muwahhidi. Wa aqama samka binaihi hatta sama fawqa samaki ala al-awasi al-wutadi. Day na foofu. Wa aada ci moom la Yàlla delloohee wajha diine, xar kanamu diina, abyada mu daaji weex, musfiran daaji set, bahijan daaji rafet. Diina bu doon jëmm tey cëlmay laa nga weex tàll, set wecc, rafet. Te Yàlla nga ko defee ci Ibnu Nasirin. Ah, xamal gi mu xamal nit ñi ba yar leen ci diina, tax na fi ne doo gis kenn loo ko jamee. Waaw, koo mën a gis rek luñ ko jamee newu ca. Koo gis lu baax rek lay wax, koo gis lu baax rek lay def. Waaw, foo xool rek taaru diina nga fay gis. Waaw, bay ja mu xiran daaji seddal ay na kulli muwahhidin ba te bépp aji fas wéet ak sama borom. Képp koo xam ne bëgg dina moo ne ci yow rek, gërëm nga ko ndeg taxawaayam. Waa xama ci moom la Yàlla taxawalee samka bi nay taxawaay tabaxu diina hatta sama ba mu yëkkateku fawqa simaaki ci kaw bi diwa simaak wala wasi ci fondement al wuttadi dafay sax. Ci moom la Yàlla yëkkatee tabaxab diina ba mu tiim simaakaani. Mooy liggéey yu rëy yu ñëpp janoon, liggéey na ko ci diina. Tabax na bu guddee te fondement tegewut ci fondement bu ko attan, day gaaw a daanu. Mu ne ma tabaxam ci fondement bu dëgër la ko teg. Mooy liggéey bi rëy na, janoo na ñoo moom ndég rëy gi, waaye lépp nag ci sunna la ko teg. Waaw, lépp ci sunna la ko teg. Waaw, baax na foofu, dégg nga. Waaw, baax na foofu, dégg nga. Ah, njàng la wa salafu saalih ñu gënoon a def sawkat. Waaw, ñoom lañ daan gën di wër ci ñi nga xam dañoo wax ne ñu dëgg. Moo tax xëy na moom bi mu ne liggéeyam ñëpp def nañ ci, mu ne ci fondement yu dëgër la ko teg. Waaw, baax na foofu. Kulla hindisi subhatin wa dalalatin wa xawayatin wa tasaddudi. Moom Sayyid Ibnu Nasirin, ni mu doone ku Yàlla yërëmee bindeef yi, ni mu nekkee buntu itam ci defarug diina, ci lay wéy defarug nit ñi ci seen diina. Mu ne wa asaaxa ci moom la Yàlla sorilee an huwalis diina kulla xinbisi subhatin, bépp lëndëmub lënt. Subha mooy fen wu niru dof, fen wu niru dëgg, mën a nax dof yi. Waaw, bari na ku sànk ci lu mel noonu lañ la sànkee rek. Moom na xeena nit ñi bañ janoog dëgg, xam ne lii de dëgg, janoog caaxaan, xam ne lii caaxaan rek la. Moo tax subha mënatu fee yóbbu kenn. Loolu lu am solo la. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallama loolu lay ñaan: allahumma arina alhaqa haqqan wa a'inna ala ittibaihi, wala warzuqna ittibaahu, wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabahu, wala wa a'inna ala ijtinabihi. Gis nga ko baax a baax, gis nga diina xel mënu koo tëddal, sama borom rek moo koy tëddal. Bu koy tëddal, kim koy wan moo def yonent. Loolu moo tax yonent alayhi salaatu wa salaam la mooy jàngale, su ko jàngale wut xel mënu koo xam. Waaye nag xel nag mën naa xam luñ ko waxal bu leer a leer. Diina moom xel mën na koy xam buñ ko waxalee bam leer a leer nag. Waaw, xel mënu koo tëral. Waaw, waaye nag mën na koy xam bam leer nag buñ ko waxalee. Gis nga ko baax a baax. Te bu ko xamee bam leer, dana gis li ci de njëriñ, dana gis sàggane gi li ci de lor. Te ak nite déggoo da engagé lor, ak nite déggoo da jox gannaaw njëriñ. Loolu moo tax nubuwa, nooru nubuwa ci maanaam sama borom mooy kii tëral, xel mooy xam, tabian mooy jox një wala mooy jox gannaaw. Léegi nag wan na nit ñi lii dëgg ba gis nañ njëriñ lii, wan na nit ñi lii caaxaan ba gis nañ lor gi. Tax na fi ne ñëpp ci njëriñ rek la na ko jublu. Waaw. Te waa saaxa te mu sori naanu walis diina kulla hindi fi subhatin, bépp lëndëmab lënt, wa dalalatin ak réer. Dalal mooy ñàkk a xam li yoon, wane na yoonu njub bu baax. Wa xawaayatin ak réer. Xawaaye mooy ñoradi, ñàkk a xam nooy tëyee li nga xam, mooy sabaanu rusdu. Waxal nañ la ne la baax na, waaye taxoon na nga am ñorat xam ne baax na, dafa laaj nga ne ca. Wax.
Xam ne du nii. Waaye taxul nga am ñor ak buñ ne du nii nag, dafay laaj nga ba nim duut. Loolu mooy xawaaya. Soddu leen ak tat ndax diina duut ëppal, duut ëpp nit. Diina moom jaar fiñ la jaar loo rek la. Nit ñaare boo gisee musiba dal ko ci diinaam, benn dañ ko fëkkee ci subha rek, wala mu yëngatoo ci dalaal rek, wala ñu waxal ko lu leer te amul ñor ak te xee ko, wala boog moom mu xiiral romb fi mu war a xem. Waaye nit muccee ci yii rek dafay mucc ci loru ci diina. Waaw. Kam sunnatin ahyayta ba'da imatatin wa dalalatin ahmadta ba'da tawaqqudi. Kam sunnatin bari na sunna ahyayta sos dundal nga ko ba'da imatatin ci gannaaw rey ak nit ñi. Nit ñi tënku guñ tënku ci aada. Demoon naa dem ba lu bari ci sunna rëcc leen. Lii ci pas-pas yi la, lii ci wax yi la, lii ci jëf yi la. Waaye yëpp delsil nga ko ci bi nga wanee sunna bu baax, nit ñi xam liñ war a fas, xam liñ war a waxee, xam liñ war a jëfee. Wa dalalatin bari na réer ak matta goog fay nga ko baada tawaqqudin ci gannaaw ak takk. Safaraaw réer mu ngi doon yeñ yeñi sallaw xaw naay lakke, waaye yaay ki ko fay. Ah, nit ñi humpale woon nañ sunna, foog ne ndax bidaa ki ñu sos ak aada mooy dayoo ba tuuti kon rek gaa fak jox gannaaw sunna dal seen kaw, waaye Yàlla xettale na leen ci yow ba nga ñëwee wane a sunna. Waa fayta wal bidaa wal xawaadisu qad dajat wa zulumatuha wal jahlu waaril asnudi wa diinu matmusul maalimi wal huda baydul anuqi wa luqtatun lam tunsadi wa sunnatul gharra'u afrun muhisun ma fihi min hadin wala min muhtadi. Kon da ngay jàng lii. Maanaam sëriñ bi jamono bi muy ñëw booba ñim jaar niñ soxlaa ku mel ni moom. Loolu lay jàngale. Fekk nag awliyaul umma loolu mooy seen mbir. Fa ñooy nekk fuñ leen de soxlaa lay do ñi man fay liggéey lañ war a liggéey. Ndax it loolu mooy seen ndono ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax biñ ko yónni boo fekk na ba sariya soxla lool lool ab yonent buy defar. Wala ne waa fay te dikk nga yow Ibnu Nasirin wal bidaa te yiñ sos mu wuteeg sunna te bidaa yi alxawaadis yu de way sosu xad dajat kukkuna zulumatuha ay lëndëmam. Ñëw nga ci temps boo xam ne sulumatul jahli mu ngi ne këris. Nit ñi dañoo réer a réer a réer a réer ne taraf. Waaw waaw. Kenn tegeetut pas-pasam ci fu mu xam, kenn tegatut waxam ci fu mu xam, kenn tegatut jëfam ci fu mu xam. Lambutu lambutu rek. Ndax rek jox guñ jox gannaaw sunna, te sunna rek moo leer. Waaw, waa kuf ala sunnatil muxtaari. Moo doon waa fay te dikk nga wal bidaa te yu ñu te bidaa yi alxawaadis yu de way sosu xaddajat kukk na zulumatuha ay lëndëmam. Yi ñu sos mu wuuteeg sunna dem naa dema dema dem ba fu ne rek def na fa ak lëndëm. Pas-pas yi leeratuñ, jëf yi leeratuñ, wax yi leeratuñ, jikko yi dara baaxu bi nga ñëw loolu moo am. Wal jëlu réer waaril asnu di aji takk ci doji béy la. Booba safara réer mu ngi yeñ yeñi bu baax a baax a baax. Parce que nit ñi xamuñ nan lan mooy seen aqida, lan moo war a doon seen aqida. Nit ñi xamuñ nan lañ war a tëralee seen ibada. Nit ñi xamuñ nan lañ war a doxalee seeni muamalaat. Nit ñi xamuñ nan lañ war a laabalee seeni jikko. Wa diinu diina mat moosul maalimi lu ñu far ci ay mandargaale kaay la, lu ñu far ay mandargaale kaayam la. Booba turuqul huda yëpp nëbbu, xamoo fenn fooy royee mbaax, ndax doo gis ku ca nekk, doo gis ku ko waxee. Wal huda njub baydul anuuxi kem neni tan mu góor la. Madrabul masali la ci lu tumaranke, su fekkee danañ xam lu tumaranke la. Wa luqtatun tey xalal juréer yoo xam ne lam tunu sat sa koosu ko jamono bi ngay ñëw booba njub comme xalal juréer ju kenn wutul la. Ah, dëgg la, ñu ngi naan diina diina, waaye tudd waa fa ne.
Ñu ngi naan alquran alquran, waaye jàng ak bind fa ne, waaye dégg ak jëfee amut. Lam yabqa min diinil huda illa ismuhu wala min alqurani illa rasmuhu. Jamono bi ngay ñëw boo foofu lañ toll. Lam yabqa min diinil huda illa ismuhu wala min alqurani illa rasmuhu. Xam ne fuñ toll nag. Xam ne fuñ toll de. Amul boo ñëw way toll. Waaw. Wa sunnatu sunna alxarraa'u su daa aji rafet. Xafrun aji wéet la, mohisun aji wéet la, sunna ñëpp a ko jox gannaaw. Waaw. Dina ko baax a baax. Boo demee ba ne yow lañ yaakaar ci Yàlla it, bay wax ak nit ñi pour nga xiir leen ci jaamu Yàlla, xiir leen ci topp sunna, loo ko def da ngaa nekk da leen warlul faju xaajoo ka, di leen defal yi ak di leen defal yaa, mel ni sunna moom lu doxatul dara la, mel ni sariya moom lu doxatul dara la. Loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Loolu bu baax. Sëriñ bi li ñu daan wax mooy sariya bi bu du doon dara, kiñ ko xaskan rek war naa tax kenn ñemewu ko xeeb. Sariyatul muhammadiya. Waaw. Waaw, bu du doon dara kiñ koy xaskan noonu rek. Waaw. Xam nga ne fuñ toll de. Lam yabqa min diinil huda illa ismuhu wala min alqurani illa rasmuhu. Xam nga fi ne fuñ toll de. Waaw. Man de xamu ko. Fi ne foofu fa àggatuñ. Waaw. Ba nit ñi toll foofu booba tane woon nañ. Waaye fi ne fa àggatuñu foofu. Waaw. Waaye nañ ñaan Yàlla daal. Mu boole ñu ci ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne duñ dañ defe am. Ndax dafa la yazaalu taifatun min ummati zahirina ala alxaqi la yadurruhum man xaalafahum ila yawmi alqiyamati. Waaw. Waaw. Dina ko baax a wax. Waaw. Affaire diina, jaamu Yàlla, topp sariya, loolu kenn waru ko foye, kenn nit waru ko foye, kenn waru ko xoyofal. Waaw, ndax yonent bi ak ci la yonent bi ci la tënku woon, ci la yar sahaaba yi bañ do liñ do. Te nag nga xam ne la yasluhu axiru hadihi al ummati illa bima saluha bihi awaluha. Waaw. Waaw. Nga xam bu baax ne la yasluhu axiru hadihi al ummati illa bima saluha bihi awaluha. Waaw. Nañ ko seet waaye bu ñu nax, bu ñu nax waaye. Seetal bu baax, bu ñu nax. Gis nga ko bu baax a baax a baax. Waaw. Moo tax ne wa sunnatu sunna alxarraa'u su daa ji rafet. Xafrun aji wéet la, dafa mel ne xàll boo xamul ker, xamul ndox, xamul gàncax, ni ko nit ñi gentale. Mohison aji wéet la. Kenn waxatul jëm ci. Jàpp na dala tàddal. Ma fi nekkut ci min hadin jenn aji gindi. Kenn kuy layee biir nit ñi, da leen joxo, da leen ko leeralal, gisuloo ko. Wala min muhtadin, du caagin aji gindeeku. Wala ku ko xam ba xam xiimaam, dogu ci bu ci nit ñi newutin moom mu ne ca, gisuloo ko. Ñu ngi naan alquran, alquran. Waaye raf moo bi rek. Ñu ngi naan diina, diina. Waaye tur bi rek. Loolu mooy lan, doy na waar. Lam yabqa min diinil huda illa ismuhu wala min alqurani illa rasmuhu. Mooy jamono bi ngay ñëw booba foofu lañ toll woon. Ay yaa ñu ko jëlee. Gis nga ko bu baax a baax. Xamal ne fuñ toll nag. Bi dabhayha maxaalibu dayxamin min ma'lafil aadaati haadin mihradi. Bi ngay ñëw sunna ni ko nit ñi néewalee doole. Ndax tënku guñ tënku ci aada ak fëkk gu leen bidaa fëkk. Ci lay wéy ne nasibat sampu na. Bi dabhayha ci ñaari pëdëgi sunna. Maxaalibu dayxamin wehi gaynde.
Min la fil aadaati gutukkee ci min aada yi. Aadin gaynde gude aji bañ. Mexradin gay merakoon. Jamono bi ngay ñëw booba aada. Nim ni walee doole sunna. Nu ko nit mën a misaale. Dafa mel ni sunna aw rab la. Aada di ak gaynde. Dal de ko fàdd ba samp fay wexam. Xam nga bu doon xotti rek mu dee. Waaye gannaaw samp na we te xottee guddi nag. Mën naa am bu gaaw am wala du dee. Jamono bi ngay ñëw. Su duudoon yow. Àgg nañ foo xam ne buñ ko rombee. Ci kéefar rek lañ jëm. Na fi ba samp na. Bi damaya ci ñaari pëdëgi sunna. Maxaalibu day xamin. Weyi gaynde. Min ma la fil aadati. Bu tukkee ci min aada yi. Aadin gaynde gu daaji bañ. Mehradin gay merakoon. Wa maha farna. Almihaaqu mihaaq. Buduraha weeri sunna. Fatakannafa daldi peeg. Muqalannuha nagi ba dee ñam xalila. Zalma u laylin lëndëm ak guddi. Sarmadin gudaaji sax. Maanaam weer bu xamee 14 jëm nag ca fam war a deexee ji. Bis bu set nam tollu woon dafay wàññeeku. Lam daan leeral ci guddi dafay wàññeeku. Foofu lay tuddee mihaaq. Gis nga ko baax a baax. Bu teroo nag ñu ne hilaal la. Bis bu set dafay gën a yokk. Lam doon leeral di gën a yàgg. Ba kere muy am 14, su ko defee génn nam war a génnee lépp lépp mat. Mu leeral guddi gi lépp ñu ne ko wax badru. Ila jegalkat jiitu woon na la fi. Mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala boo ko bokk ci ñim yaroon wala ku dund ci yaram. Defar na ba mbir yi baax. Wàccam jot mu wàcci. Su ko defee nag mbir bu matee rek. Day nekk di wàññeeku. Di wàññeeku di wàññeeku. Ba mel ni mbir yi ràpp na. Soxla na defarkat lool. Taw ga dikkee. Jamono bi ngay ñëw boo badru sunna mihaaq moo ko dikkal. Xel yëpp de dund ci lëndëm. Waaw, bi ngay ñëw boo dafa fekk nit ñi soxla defarkat lool. Yéen mën na ko guddal waaye dafa guddi moo tax dafa guddi. Wa maha far na almihaaqu mihaaq. Buduraha weeri sunna. Fatakannafa dal di teeg. Muqalannuha nagi ba dee ñam xalila. Zalma u laylin lëndëm ak guddi. Sarmadin gudaaji sax. Waafat asirul hawa asaraha. Fastabhamat an nasidin aw munsidi. Wastawsaqat aw di aydil xawaayati wal hawa. Bi asimmatil albaabi sullat min yudi. Baax na foofu. Waxaat far waxaafat far na. Asirul hawa cell weeri bànneexi bakkan. Asaraha jeexiti sunna. Fastafamat ñu lëmu ñoom asaru sunnati. An nasidin walis aji sakku. Nasid mooy kuréel le dara de ko wut. Aw munsidin wala aji xamle. Mooy ku for dara de ko déclaré. Jamono bi ngay ñëw. Booba sunna dem na ba ay jeexitam sax. Cell weeri hawa far nañ ko. Ba daanaka ku jóg ne sunna la bëgg sax. Du xam fu mu koy laajee. Jamono bi ngay ñëw ittibaawul hawa dafa dema dema dem. Ba daanaka nit xamatu sax ku muy war a roy. Ba man caa jëlee sunna. Ñu ñoo tuddee ay boromi xam-xam. Waxala tuñ sunna. Tënkoo tuñ ca. Du ci seeni pas-pas. Du ci seeni jëf. Su fekkee sunna waxee wuñ ko jëfee wuñ ko. Su baax fuñ koy roy. Jamono bi ngay ñëw ne boo foofu lañ toll. Waafat far na asiru la waa cell weeri bànneexi bakkan. Asaraha jeexiti sunna. Fastafamat ñu lëmu ñoom asaru sunnati. An nasidin walil aji sàkk boo jogoon ne. Na nga gis da nga wut fooree sunna sax doo ko am. Xaw mun sidi wala aji xamle wala yow mi ko xam boo ko bëggoon dundal sax. Doo gis ko la ci wéttale. Wata saxat dëgërlu na. Mooy ngoy na. Ay dil xawaayi ci loxoy réer. Wal hawa ak bànneexi bakkan. Bi asimmatil albaabi ci noskaay xel yi. Dafa mel ni nit ñi seeni basiira. Leer gu xeexu. Leer maanaam xeexu basiira seeni basiira. Leer guñ gisee dëgg muy dëgg. Ñi gis njëriñam xattan ca. Gis caaxaan muy caaxaan. Ñi gis loram de ko daw. Loolu amatuñu ko.
Ndax rek nuur gu ittibaal hawa, nuur gu nuur ci ittibaal hawa ak zulumaatu zunubi wal bida xam gum xam ci ñoom doole. Wa sawsaqat dëgër lu na ngoy na ay del hawa yetti loxoy réer wal hawa ak bànneexu bakkan bi asimmatil albaabi ci noskaay xel yi sullat yal na laggees loxo yooyu min yi din ci loxo, min yi din ci loxo. Zilluhu wasadat tuqaa qad summa wal xayyu tala bi mujannadi. Wal ilmu xam-xam daahin aji naaj la zilluhu keram. Jamono bi ngay ñëw booba takk ndeeru xam-xam naaj la. Mooy xam-xam newu fi, ndax takk ndeer du doon naaj, mooy xamu fi takk ndeer. Boo fi amul takk ndeer nag mooy nekkoo fi. Jamono bi mooy bi ngay ñëw booba xam-xam newu fi, ndax xam-xam duut mooy li ñuy soowee, waaye mooy leer gi nit de dëgg mën a deferu, mën a deferu, dégg nga, loolu mooy xam-xam. Wasadat tuqaa xawug baat ak ragal yàlla ak summa taxalees na ko. Jamono bi ngay ñëw booba ragal yàlla jibatut, ragal yàlla jibatut. Mooy nit ñi xalaatu suñ mbir àllaaxira. At-taqwa mooy wiqaayatul insaani nafsahu ma yadurruhu fil axira, mooy nit fegal boppam lu xam ne day yàq àllaaxiram. Mooy tuqaa bi ngay ñëw na boobu loolu nit ñi defatuñ, du ci seen waxin, du ci seen jëfin, du ci seen jikko. Wal xëyu réer i'tala kowe na bi mujannadin ànd ak i lelam. Boobu réer ak yi koy dooleel mooy sayaatini ak hawa ak futuufi ñoo domine nit ñi, seen xawale fu leen neex. Bi ngay ñëw fii la fii nga fekk nit ñi toll ci soxla génne kat. Fa kasafta jilbaabal jahalati an sana badrin li saimati dalali munaddidi bal dawi subhin bal naharin nasixin ayatuhu layla sukuti surrati. Fa kasafta nga daal di huññi jilbaabal jahalati muuraay ak réer. Bi nga ñëwee nga xeex réer, ndax njub yëpp ci xam la tegee. Loolu moo tax nit ñi bu leen bëgg a jubal, da leen di xamal. Jaamu yàlla yëpp ci kaw xam la tegee. Waaw, moo tax nit ñi bu leen bëgg a jubal, da leen di xamal. Nga ñëw xamal nit ñi bu baax. Xam sana badrin ci leer ak weer. Mu ne didin wudaa ji yébaane, wudaa ji tasaare. De saa yi mate balaali mbal dem réer. Su ko defee bi nga xeexee réer ba mu jeex, ak leeru xam-xam dugg. Mu mel ni waayu fekk yoo xam ne jëlee na fi ñu layu guddi. Mën naa am sax jëmmi guddi nag jógewu fi. Waaye jëlee na fi nag ñu layu guddi moom. Wala nit. Kon mu def taraqi, taraqi mooy da ngay melal dara jox ko melo. Feddalee ko lu gën a foor na nga ko melalee woon bu njëkk. Dana anta alim nihriir. Nihriir la feddalee alim te moo gën a foor alim. Wala anta jawaadun fayaad, fayaad la feddalee jawaad te moo ëpp doole jawaad. Wala anta xasmun alad, alad la feddalee xasmun te moo ëpp doole xasmun. Loolu mooy taraqi, da ngaa wax dara dëgëralee ko lu ko ëpp doole. Mooy leer ak weer nga indi, mu ne bal li fi nekk daw i subin leer ak suba la. Xam nga leer ak weer mën na fee jëlee ñuulaayu guddi, waaye du fee jëlee guddi nag, te guddi mooy jamonoy lëndëm. Suba suba ki fee jëlee guddee ko ëpp doole. Kon ni fedd le moo ëpp doole li waxoon leer mooy de leer ak suba la sax. Bal li fi nekk nahaarin leer ak bëccëg la. Xam nga suba bu fi jëlee guddi itam du fee mën a jëlee jeexiti guddi, bëccëg nag moo fee jëlee jeexiti guddi. Kon mooy ki ëpp doole leer ak suba. Kon dafa def taraqi ñaari yoon, dafa wax ne de leer ak weer nga génne, mais déedéet leer ak suba la sax, déedéet leer ak bëccëg la. Maanaam doo bëgg a wax ne sëriñam bi seexu taalim la, déedéet seexu tarbiya la, déedéet seexu tarqiya la. Maanaam nag li mu bëgg a wax ñett yooyu la, comme ci mën a doon sart yooyu nit de doye. Naasixin bu daa ji folli ayatu ay mandargaam leela sukkoo ki guddi yaa ñoom sikk, guddi sikk yi wala guddi yaa ñoom sikk yi la ak surra di de way xat. Yaa Jëlee nit ñi ci lëndami sikk, yóbbu leen ci nuurul yaqiin. Nit ñi dañoo xamu doon, nga xam leen, nga xee leen bañ xam bu baax a baax a baax. Nga jàng sunna ba xam ko bu baax a baax a baax. Su ko defee nga wane taalim borom sariya bi bu baax a baax. Dafa iri yëf xew ci. Wa talaata fi falakil hidayati wa tuqaa bi jilaa'i mahlin mil kawakibi asadi bi jadan amimin gaisin buqannuha wal ilmi la buqa saha wal qarqadi bi mugharribin wa musharriqin mutayamminin mutashaimin mutakawifin mutabadidi. Wa talaata fenk nga fii falakil hidayati ci falakab juble wa tuqaa ak ragal yàlla. Ni nga xamee yow foo dëkk ñu ne mooy sa barab. Biddiw yi nga gis ni ak weer yi ak jant bi noonu lañ ko xamee. Duñ ko dee génn foofu muy falak. Waaw, biddiw am na boo xam du ko dee génn, bu fekkee nga janoog moom génn ko, bu sooxee janoog la moom itam génn ko, foofu mooy falak. Su ko defee biddiw madrabul masali la ci mën a gindi. Sëriñam bi gindi kat la, moo tax mu tuddee ko biddiw. Biñ ko gisee la ñuy wax ne fenk na, moo tax sëriñ bi yàlla feeñalee mbiram la ñuy wax ne fenk na. Ni mu doonee koo xam ne heure bu ne juble rek ci lay nekk, dafa mel ni kon moom bii biddiw ak ragal yàlla rek ci lay nekk. Dañ naan falaka mooy juble ak ragal yàlla. Watalaata fenk nga fi falakil hidayati ci falaku juble wa tuqaa ak ragal yàlla. Jubal nit ñi ak tënku ci ragal yàlla mooy li dul génn benn jamono. Loolu na ci la yàlla feeñal. Nga doon ko xam nit ñi jubee nañ ci yow, xamee ci yow, nga nekkit ku barke, ñu teddee ci sa barke. Dégg nga? Bi jilaa'i mahlin ci huññik beekoor mil kawaakibi ci bidiw yi asadin bu daa ji taay, nga nekk na kawkab saadiya boo xam ne sag fenk dafa ànd ak jeex ak beekoor. Waaw, bi nga nekkee borom xam-xam buy juble, te da nga nekk ku yàlla barkeel ba nga xam ne nit ñi dañoo teddee ci sa barke. Waaw, sa génn dafa ànd ak teranga. Bi jotan ci taw amimin bu daa ji matale, xaysin bu daa ji jot bu xaanooya fa keeñam xalila wala nga xam-xam. Sa fenk dafa ànd ak wàcce taw bu xam ne àgg na ci xel yi, àgg ci xam-xam yi. Ndax dafa am biddiw yoo xam ne seen fenk dañ ci yaakaaree taw. Mooy sa dikk dafa ànd ak njëriñ loo xam ne borom xel yi ak borom xam-xam yi ñëpp jëriñu nañ ci yow. Ci ne ko baax a baax. Laa buqaa saha waxuñ pàkki saha yi wal xarqadi ak xarqat. Al ulamaau warasatul anbiya moo de liñ jàng. Mu ne borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi. Ñu ne yonent yi donne wuñ leen ay dërëm, donne wuñ leen ay dinaar. Liñ leen di donne mooy seen xam-xam ya. Donn googu nag balay mat, xam-xam ba nam demee woon ci yonent ba da koy demee ci yow. Waaye bu askanantu amul rek, na yow waxi kese nga yor rek, wala sax fa nga ca boole de càkkaayu. Wax dëgg yàlla lay sonal ci hisaab rek la, waaye du doon dëgg-dëgg. Waaw, du doon dëgg-dëgg. Léegi ab yonent li muy xam ci nuurul wax yi, nit kuñ ko jàngalut mënu koo xamee ci lu dul nuurul wax yi. Déedéet. Seen wax ab yonent li muy xamee ci wax yi, nit kuñ ko jàngalut mënu koo xamee ci lu dul wax yi mukk mukk mukk. Gis nga ko baax a baax a baax. Léegi liñ ko wax yonent ne na ko wax nit ñi, ñi mu ko war a wax, xam ne xel yiñ ko xamee bu leen ko waxee. Waaw. Léegi suñ ko xamee nag war caa mën a liggéey lu leen defar, war caa mën a liggéey luñ defaree umma bi. Waaw. Su fekkee demee wut noonu nag, kon ana doon na ga? Waaw. Seetloo ko baax a baax. Xam nga tey ki nga doon na ci bàyyam kër, du dafa doon na ab néeg ci kër ga, kër ga la doon na rek. Seetloo la. Ki nga doon na ci bàyyam xar, du dafa doon na tànkam xar ma wala boppam xar ma, xar ma la doon na rek. Seetloo la. Loolu seetloo la. Waaw.
Suñuy wax doon yonent yi tam xam-xam ba ngay doon rek. Waaw, lam ci doon liggéeyee nga de ko ci liggéeyee rek. Xanam bi ngeen xamee nag bokkut. Waaw, ndax xanam bi ñu leen tànnee bokkut. Waaye li ñu yore nag moom nga yore. Liggéey yi nag ñoo bokkut. Waaw, boo gisee ñu ne borom xam-xam suñuy xisaabee ambiya yi foofu lañ koy xisaabee, lu mel noonu moo tax. Waaw, suñuy xisaabee foofu lañ koy xisaabee, lu mel noonu moo tax. Waaw, waaw, gis nga ko. Loolu nag boo dee liggéey ci xam-xam te xamuloo ko, mën nga di surux heure bu ne. Waaw, ku liggéey ci xam-xam da war a xam loolu, da war a xam loolu. Ne bu naan al-ulamaa warasatul anbiyaa, moom xam-xam ba nam demee ci yonent ba noonu laa demee ci yow. Mu doog a doon nag, mu doog a doon doon nag. Waaw, moom yonent ba sooy ba mu gën la koo dégg, mën na la koo gën a dégg, waaye dégg moom dem nga ko yow itam. Sooy ba mu gën la cay jubee ndax maa soom la, waaye yu jum nga ca nag. Waaw, gis nga ko bu baax a baax a baax. Waaw, gis nga ko bu baax a baax a baax a baax. Gis nga ko bu baax a baax. Dana di xam, danañ xam, gis nga ko bu baax a baax. Waaw, dafa mos a am benn téere bu ma doon liir. Waxtaan sëriñ bi ne ko téere sàngam maa ngi ko liir léegi, mu ne ma yal nañ ko déggee ni borom. Ma ne ni taalif téere nga déggee ko ni borom, man loolu xawoon na maa jaaxal, yow nga liir ko déggee ko ni moom. Waaye xam naa ne maanaam hadis bi lay gendee ko rek. Waaw, la ci borom jublu woon ba bind ko. Waaw, boo ko jàngee. Waaw, loolu yal na am ci yow rek, loolu la foog ne moom la ci jublu rek. Waaw, wala yàlla na nga ko déggee ni borom. Waaw. Seetlu bu baax, nit ku baax a baax la, nit ku baax a baax la. Seetlu ko, nit ku baax a baax la. Waaw. Man de sànq maa ngi ko yàlla mu ne yàlla na nga ko déggee ni borom. Waaw. Seetlu bu baax a baax. Waaw. Gis nga ko baax a baax. Waaw, waaye maanaam la borom jublu woon ba bind ko te man caa xamee. Loolu boo jàngee téere bi na caa xamee nag. Loolu la foo ne la ci jublu rek. Waaw. Te loolu bu baax a baax a baax. Loolu nag borom xam-xam moo cee xeete. Da waaye nag moom xanam bii ci la doon xeexee nit ñi. Da leen ci yar bu baax a baax. Ñu xam niñ war a texee xam-xam, xam niñ ko war a wutee itam. Waaw. Seetlu bu baax a baax. Waaw. Bi jatan ci taw hamimin bu daa ji matale. Raisin bu daa ji jot bu xaannuha pakkiya ñoom xel yi la. Waleen mi ak xam-xam. Mu ne taw la buy wàcc tey wàcc ci borom ci xeli nit ñi. Parce que itam te wàcc ci xam-xami nit ñi. Al ulama warasatul anbiya mooy ni ma la waxee noonu. Ah, bu ñu waxee doon yonent mooy xam-xam ba nam demee ci moom. Ah, noonu la war a demee ci yow rek. Anam bi mu ko yore, anam boobu nga ko war a yore rek, parce que loolu mooy doon. Waaw. Gis nga ko baax a baax. Waaw. Suba moom lañ koy jox. Te da ko ko joxee ci nuurul wax yi. Kuñ ko jàngalut man la koo xamee ci lu dul nuurul wax yi. Suñ ko ko joxee ci nuurul wax yi nag sant ko jàngale ko nag. Ñooñu wax ne na leen jàngal kum ci mën a do am na xel mum ko xamee buñ ko ko jàngalee. Waaw. Moo tax nuurul wax yi mooy départ. Xel moo xam dégg. Te bi am mooy bëgg njëriñ. Mooy bu baax a baax. Waaw, gis nga bu baax a baax. Waaw, nuurul wax yi mooy départ. Xel mooy xam. Mais jikko nag mooy am ñor ak bëgg njëriñ. Mooy am ñor ak bañ lor di ko daw. Te moo tax mu am doole ci nit. Fa innamal umamul axlaaqu ma baqiyat. Fa innahu dahabat axlaaquhum dahabu. Sawqi wax dëgg yàlla sawqi ma koy foog naa ne. Yaakaar naa ko. Waaw, yooyu man daan naa gis yàgg daal, waaye foog naa ma koy. Waaw, xam nga tama daal ko la ko teg. Xam nga boo nekkee di waxu gars yi lu nit wax dina ko ne ci moom nga ko dégg, waaye wuyu moom lu fi yàgg la, wuyu lu fi yàgg la. Waaw. Fa innamal umamu axlaaqu ma baqiyat fa innahum dahabat axlaaquhum zahabu. Waaw, soo nekkee ci waxu gaay nit ñi dala dégg bi bu set. Waaw, lu nit wax rek bu fekkee lu nit wax dañoo foog ne ci yow la ko dégg, waaye moom wuyu moom lu fi yàgg la. Waaw, wuyu lu fi yàgg la. Waaw. Gis nga ko baax a baax. Waaw. Bi muxarribin la buqaa saha, waxuñ pàkki garabi saha wal xarqadi ak garabi xarqat. Mooy du taw buy wàcc ci suuf si fi ñu jëmbat garab yi la de, taw bi ci xol yi lay wàcc.
Bi mugharribin ci taw bu daa ji joti maghrib, wa musarriqin ak bu daa ji joti masriq, mutayamminin bu daa ji joti yaman, mutasaimin bu daa ji joti saam, mutakawifin bu daa ji joti Kufa, mutabaxdidin bu daa ji joti Bagdad. Mu ne taw bi àgg na ci gox yëpp, maanaam sëriñ bi gox yëpp jëriñ nañ ci moom.